Waa Batora doo dégroté combat boo xam ne ñëpp ko soxla woon, yaa ngi dégg. Muy làmb xale.
Waa léegi kon xam nga loolu nga nekkoon fi di wër-wërloo, nga nekkoon fi di wër-wërloo, xam nga ne gars yi mu ko soxla woon.
Déglu ma rek, déglu ma.
Nga nekk fi tey nga nangu, suba nga bañ.
Ku ne yaa xam nooy jaay sa marchandise.
Nga nangu da yomb duma booy Liss.
Dama ni la ku ne yaa xam nooy jaay sa marchandise, waaye dama ne la yow duru combat bi da nga ci
Ah ok, booy Liss, xam nga maquette ba nga nekkoon da nga doon naxasaale pour affaire yi xaw a kii.
Képp kuy déglu ma, dama ni la képp kuy bëre Liss Ndiago laa loon samay supporter ak fu ñu mënti nekk, maa leen tàllal sama loxo di leen woo si combat, di leen wax ne nañ teel a ñëw.
Ah booy Liss, ancien nga nag de, ancien nga wóor.
10 heures laa ko waxee ñëpp, 10 heures laa ko waxee ñëpp.
Non, man gars dañ fanaan si supporter Diop dey ñu mën a ne dañ fanaan si.
Yow benn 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 dama ni la yow dama lay gagné si supporter, dama lay gagné si culture bi, si fecc bi, danse bi.
Man loolu laa leen wax, ñu fanaan si. Non, yaa ma dàq fecc.
Sama géwél bi, sama géwél xool ba pare sama géwél tamit
Fair play moom def naa ko. Yaa ma dàq fecc, waaye li des yëpp maa la ci mën.
ba pare sama géwél xool sa géwél benn.
Parce que yow simbu kat nga woon te man musuma simbu, dama doon jàngi moo tax.
Yaa ngi dégg? Ci biir géew bi nag moo la fa jàppee dama lay, ci biir géew bi nag moo la fa jàppee dama lay cof ba pare doog laa daan.
Loolu kese la moo tax dàq ma fecc.
Liss, Liss,
Non, boo door a ñox garaawul.
Déggoo lu ma la
Ah, boo kay nit kay boo ko dooree amul problème.
Liss, dafa am question bu la bëgg a posé.
Boo door a ñox.
Liss.
bos waaw.
Li ma wax léegi dégg nga ko.
Waa Diop de dafa ne à part fecc yaa ko mën, à part fecc moo la mën ci lépp. Yow ak Diop 2
Waaw yow
Dafa nang, dafa nang, dafa nang.
ni moom moo la dàq xeex wala yaa ko dàq xeex?
Bës bës tax mu dàq maa fecc moom da doon simbu.
Xeexu Diop 2 loo ma ci mën a wax?
Man jamono yi moom, jamono yi muy simbu boobu maay jàng école. Loolu kese tax mu dàq ma fecc. Mais weesoo loolu moom fekk
Ah simbu.
Waaw, simbu naa ko waa dëgg la, yaa ngi dégg.
am nga xew de, am nga xew bu doy ni États-Unis.
Simbu naa, simbu naa, am naa samay géwél tëgg sabar, yaa ngi dégg. Mais dama laa bëggoon sama géwél Mbokuma dafa génnee challenge bu bees.
Sama géwal góose mi ngi toog loo xamante ni bu génnee àdduna toj. Góose maa ngi ko nuyu au passage, di nuyu waala sama rakk, sama xarit, ah Galo borom buun tamit maa ngi ko nuyu waala bu baax a baax sama waajooju.
Day tëj gis tëj borom soow bi, loolu la nga fi am. Loolu bu la rëccee ñàkk nga. Te loolu nag boo koy fecc dama laa samay supporter dañ tey ñoom ñëpp bàyyi la nga fecc ba pare.
Mais góose ngi pare lu mel accompagné ci làmbam ko yaayam Galo ñëw accompagné ko mardi incha allah yëmbal yëmbal toj. Xaaral sa wàll nag.
Dama ni la, dama ni la yow lamb ji, lamb ji, lamb ji,
Comme que man jël naa sama wàll, mais ngeen jóg de borom tànk yu ndaw yi xaaral seen wàll rek, na ngeen ko te muñ. Ok.
lamb ji, lamb ji bàq bi nga si am te day teg gis teg borom soow bi ñëw na, loolu boo koy fecc
Borom soow mi ñëw na, tëjët ci tëj ci tëj, borom soow mi ñëw na.
pare nga am.
Ah les a joxe problème de baax na.
Voilà, loolu nga ci am. Waa léegi yow loolu nga ci am. Léegi loolu dama la koy nangu, dama lay bàyyi nga fecc ko ba sëy ba pare. Yaa ngi dégg, nga abal ma ma ñëw moo la ni zos zos borom fecc bi man maa fecc bi kooku mooy borom soow bi.
Waaw. Non non non, lii xam nga ko ku njëkk a tuus de, xam nga ko ku njëkk a tuus maa ak yow. Non, xam nga ko ku njëkk a tuus loolu moom gaan ci gars yi ci waa CNG la dépendre, ñooy jékki-jékki ni ay Liss Ndiago ñëwul tuus wala Diop de ñëwul tuus.
Non yow man nag daal benn affaire de. Waa CNG, waa CNG ñoom lu ñu def noonu la, mais dama laa bëgg a xam benn affaire de, xam nañ ni nag bi mag bi gaan.
Non non non, instant bii nii xamoo ndax yaa ma njëkk a tuus, xamoo ndax man maa la njëkk a tuus, loolu bu si dugg.
Waaw, benn weer bi lay dee de.
Dégg ma
Yow soo tuus neexul da ngay teel a tuus nga teel yow xajal man ma gérer. Waaw, yaa nga la xam journée bi.
ma tuus neexul. Liss bul soxor gaan, bul soxor. Man sama tuus waxal nag, tuusu làmb laay tuus de, baara mbayu ma de, tuusu làmb laay tuus.
Jàppal sama xool, jàppal ma temps yow. Jàppal ma temps nga naa ma tuus yow ngay fecc da ngaa mënul eh.
Parce que man boo xool si jëmm mbëru séeréer laa, boo xool si jëmm mbëru séeréer laa.
Yaa ngi fecc da ngaa mënul mais nag damaa bëgg affaire Lamine,
Dégg ma
Nañoo kii waaw.
Lamine sama géwél Makumba dañuy jub si maanaam lu mu tudd coupe du monde bi.
Waaw. Waaw.
Te daa am fecc bu bees boo xam ne man dama ko génneel jour yi, sama géwél Makumba tëggal ma ko.
Muy ban?
ah ba kaay séeréer maa yëpp lañuy jëndal ticket booy yi Rasul laay.
Yaa ngi dégg, ñu jóge teel teel ñu jóge foofu, ñu jóge foofu mu génne,
Séeréer maa yëpp lañuy jëndal ticket ngay jéem a kaaje ni naxa
Diop de déglu ko.
ñu jóge foofu di waajal tamit beneen affaire muy Kunta Kunte Liss Ndiago, Kunta Kunte Liss Ndiago borom benn bët bi. Yaa ngi dégg?
Booy loolu neexul waaye ay nii ay nii ay nii Liss loolu neexagul waay booy neexul waay wóor naa neexul.
Ah ah ah, moom nag moom daf maa fan quoi.
Ngay jéem a yow loolu balaa ñëw.
Yow boy xam nga yow boy, yow boy, yow Diop, yow boy xam nga yow boo neexuloon mbër yow sama fan ngay doon yow.
Non, man sa fas laay doon, ma am problème, man moom ñëpp laa bëgg.
Mais nag yow wala yow déggu ma la de, wuy ma, wuy ma.
Liss man à part lamb dama laa bëgg parce que jàmbaar nga.
Waa léegi dinaa jox, waa dinaa jox Ndiawar sama tiset mu indil la ko, dégg nga?
Man képp ku ñàkk di yóbbu sa kër bëgg naa la, war a Rasul laay. Dégg nga, amul problème, bu ma ko indilee ma daan la xëy sama interview bi première réaction mooy def ma sol ko, loolu du dara.
Ndiawar
Liss ma yow ma à part lamb, à part lamb, à part lamb ay waay la, loolu du dara.
mais nag yow moo jaaxal yow.
Mais dama bëgg xam ni Njawar boo ko joxee 17 bi dama ko indilee ma daan la xëy sol ko def interview incha allah.
Non non. Ah yow dama lay benn affaire ko yow, dama lay benn affaire yow, da ngay yéex a xam l'histoire, da ngay yéex a xam yow.
Non, man yéex naa la xam, yéexuma laa xam, dinaa duma dinaa la daan bu soobee yàlla.
Di nga yéex a xam mooy la di nga yéex a xam. Waaw, man dama lay wax benn affaire, man giga man sama yoon man zéro laa.
War na yàlla man sama new si yow de, xamu làmb daal laa la xam, xam naa la xamu làmb.
Débat day waxtaan moo tax man damaa umpule li nekk sama ginnaaw man ak li ma war a, waaw, li ma war a appliquer après wala leneen ak leneen. Yow doo ko yàq ko waa booy.
Liss Man sama roi des arènes bee Modou Lo teel ma ko. Bi yow yaa ma ko yàqal si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Yow moo wax la benn affaire rek, ñoom Modou Lo ñoo ñu teeku noonu nii ne ñoom ma suba yow. Waaw, dénkaane la si ñoom rek. Ah, maa ngi samay supporter, nee naa leen déglu ma, nee naa leen 2 ans laa leen may, 2 ans bii nii pot bi nii nii nii.
Mais Liss, Non, su ma la daanee ba pare, bu ma la daanee ba pare, bu ma la daanee ba pare, après nga dem reyante, Yàlla suñu borom dogal nga am ko, amul problème. Mais man bu ma daan la ba pare rek.
Yow booy boo bëggee daan ngay daan ñànku, ngay daan ñànku faramaaren moomu noonu, maa ngi ko nuyu au passage ay général.
Aywa, jërëjëf.
Booy, ñànku du sa morom booy, il faut nga respecté ñànku de.
Nee naa ñoo ngay yóbbu jàpp leen di kontaan ak ñoom.
Non, waaw, déglu ma rek, ñànku du sa morom booy. Man ñi may kontaagal waroon Rasul laa ñoo la mën.
Yow booy, maanaam dama la benn affaire rek.
Xam man xam man dèjà damaa yoru man su may wax li nga xamante moom laa jàkkaarloo, moom laay waxal.
Yow xam nga yow mënu maa xam la xam la Ah yow xam la moo xaw a may chance yow quoi, la moo la xaw a may chance.
Yaa ngi dégg? Du ma la tooñ, mais yow man xam naa ne ñi may kontaagal ñoo la mën, man xam naa loolu.
Lamine, Lamine.
Waaw.
Lamine gi xam la moo may chance. Gi nga jàmm gan ak kii yëmbal da nga xaw a nekk ay dëkkandoo ko waa, yaa ngi dégg?
Benn ngeen.
Walla moo tax nag gaan man dama fa am ay fans, moom la moom tamit fii am na fa ay fans, yaa ngi dégg? Parce que dañoo jege.
Jàmm gën sama kër maa fa jàmm gën nga dëkk, maa la fa bay fan yow Liss Ndiago.
Dañoo jege.
Jàmm gën nga dëkk.
Garaawul sëñ Fall, garaawul sëñ Fall, mais sant Yàlla.
Waaw. Jàmm gën di leen nuyuwaale au passage bu baax a baax a baax jàmm gën yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Mais dama laa bëgg a xamal yow loolu moo la xaw a loolu moo la may xaw a may chance ci communiqué beeg lépp, mais yow
Jàmm gën gënee fii noonu Yàlla gën si ñoom bu baax.
waaw, yow man lu mu lay ñaanal mooy tey jii tey jii waa déglu ma, lan lay def lan lay def?
Waaw, sama père Asa maa ngi koy wax si làmb trop trop jàmm gën.
Waa déglu ma, déglu ma, say supporter dañuy ne ay faux yi blanc.
Waaw, ok, mais Liss da nga war a innover, merci, ñëwal.
Lan la yor même tur yi loolu amal lu ma la yor yow.
Ñëwal, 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 damaa bëgg nga innover lu neex si làmb ji pour làmb ji mën a neex.
Wala bëla yu bëla.
Samay supporter ay fulaar yu rouge.
Non, xamal dara, damay laaj rek.
Dama ne la képp kuy supporter Liss Ndiago ak t-shirt boo mënta sol di ñëw làmb, booy ñëw indaaleel fulaar bu rouge.
Waaw, ñëwal. Waaw.
Moom mu jël blanc, man doomu tur laa, man ma jël rouge yi, yaa ngi dégg?
Aha. May la ko loxo, may Liss Ndiago loxo, may la ko loxo.
Man booy man lu ma gisante woon yow fa dama am métti booy.
Mais Liss, loolu dina neex de, barke Rasul la dama bëgg ñu innover, muy innover ñu daje.
Aliou Cissé taxaw dëgg doo doon booy naa la Aliou Cissé
Man samay supporter du ma leen changé loo de. Samay supporter du ma leen changé loo dara dara dara. Li ma leen waxoon balaa laa leen waxoon, képp muy supporter du Diop 2, muy jàllaabe, muy soow, muy musuwaar, ama li 100 francs la jar musuwaar balaa bi, bu leen neexee indi leen ko.
doo
Stade bi lekk lamb ji, loolu laa leen saf te incha allah
moom laa
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
te du ma ko man rouge woote, man balaa laa woote.
mais tamit
Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
di profité waa di profité Lamine Lamine
Aliou Gueye comme mu ngi toog foofu en tant que manager, moom mooy papa ñaari mbër yëpp.
Lamine, may ma tuuti rek balaa may rendre antenne bi, ma laaj question, benn question Diop de xam nga mbirum convoi yi lan ngay wax supporter rek convoi yi, xam nga dégg nga lu si gouverneur wax, lan nga fas yéene préparé pour ce supporter?
Lamine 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 Lamine
Ndeye Comba, xaaral Ndeye Comba.
Waaw.
Adja.
Lamine maa ngi profité, yaa ngi
Wuyu Ndeye Comba.
Waaw Lamine, maa ngi
dégg, di nuyu suñu papa Tigre 2 ak Thier ak booy am combat ñoom R5 ñëpp, yaa ngi dégg, suñu jata waa jàmm gëm bu ma limee Mama Lamine, bu ma lim damay jum, Forus Ndiasse Sita Tarkindaay ak ñëpp ñu ngi leen woo si combat bi, taxee suñu mag, bu limee damay juum ak ñëpp.
Ah. Kon da nga nuyoo. Waa di nga woote, di nga woote après.
Yaa ngi dégg, R5 di ko ñaanal tamit
Ndeye Comba, loo bëggoon a laaj Diop 2?
di nuyu suñu
Waaw, si mbirum convoi yi, xam nga gouverneur da si jël ay ndogal.
di ko jaar waajuram bu góor bi génn àdduna.
Booy Siteu maa yëpp lay jàppale. Su yaakaar yoro yaa dëgg jàmm yoro lay jàppale. Siteu maa yëpp lay jàppale. Siteu sas naa la cinq bolok
Waaw, nañ jàppale ñun ñëpp gannaaw. Waaw, sa wërsëg la da nga koy jël waaw si boo waxee loolu da lay jàppale.
Siteu sas naa la cinq bolok bee cinq borom États-Unis, sas naa la yow baa ma sas la deux rek. Sas naa la deux bolok nga joxal ma ko Basal mu jox ma ko.
Di woo Seba Ndiaye borom Por Thiaroye ak Codé borom Por Thiaroye ak Bas seen patron arène yi.
Voilà.
Waaw, ak tamit Seba Ndiaye maa lay woo bu baax.
Waaw boobu.
Seba sas naa la. Waaw, suñu promoteur baa ngi ba xoo borom Thiaroye géej, ñoo ngi koy sas bolok di bëggee ñëpp, di tamit nuyu suñu papa Pape Gueye kii futur monsieur le maire.
Liss. C'est bon,
Waaw,
Waaw,
nañ ko bàyyi,
ak grand am maa ngi koy bëggee bu baax.
noonu la monsieur le maire, ok.
nañ ko bàyyi mu continuer woote beneen yoon.
Di nuyu Wili borom Fan Ba, maa ngi koy bëggee bu baax Wili ak
Nañ ko bàyyi. Waaw.
Sama livre weer.
Awa Uba. Ah, yaa ngi dégg, di nuyu maire Awa Bala bu baax ak suñu yaay Fatou Sow, di nuyu waa Pikine nag ñëpp. Waaw, waa Karamba
Jërëjëf, merci.
Nekk ma doo dagg kii nga ñëw.
Ah, man kay la
di nuyu Dango ak Kezias
Day sant ak gërëm
non, soo waxee rek dagg.
Ablaye Kezias.
Les sant bi doy na, maa ndey kuma mu ñëw, dafa am question bu ñuy
Ndeye Comba.
Waaw, maanaam si wàllum convoi bi juste rek,
posé quoi. Ok.
Waaw,
convoi bi xam nga
Lamine.
posé ko question boobu moom aussi mu wax ñu koy jàppale ci bés bi.
gouverneur jël na ay dogal si wàllum convoi bi, nga ñëw si tuuti rek lan nga fas yéene sax say supporter ba parce que nee ñu supporter yi jiitu, mbër bi ñëw si ginnaaw, mais ñoom ñaar ñëpp mën na ànd noonu demandoo stade, convoi beeg mbër bi.
Bu ko defee ñu ñëw ci Aline Gueye, ñëwaat ci plateau bi. Yéen ngeen ñibbisi.
Waaw, loolu moom mun naa ni d'accord naa, parce que man samay supporter moom ku ne xam ne ni 4 heures duñ ma sax xaar. 4 heures dañuy ñëw si stade bi foofu dell, man duñ ma xaar. Yaa ngi dégg? Te tey jii gouverneur suñu kilifa la.
Patron, sa patron.
Jëlee ay décision yoo xamante ni tey jii moo jëmale làmb kanam, dañ koy accept, dañ ci ànd ak moom.
Sa patron.